Dal leen nag jàmm ci numéro bu yees bu taarix Ramadan, di bépp xibaar bu ñeel weer bu tedd bi. Weeru koor gi nag, ñëpp xam ne ni nag ndaw ñi la gën a, mag ñi la gën a soxal, waaye am na ndaw ñoo xamante ne nag dañu ci sóobu bu baax a baax, rawatina ci établissement élémentaire yi, di daara yu suufe yi. Foofe nag bëri na ndongo yoo xamante ne dañuy woor, donte sax seen at néew na loolu, waaye bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat yi, loolee dina am ay njeexital ci seeni performance intellectuelle, maanaam ni ñuy xalaatee ba mën a jàng. Waaye ngir fagandiku nag, am na ay pexe yoo xamante ne nag teg nañu ko. Ñu teewlu ci Lamine Ba foofe ci Ziguinchor ci ab reportage.
Coowal récréation la ñuy nemmeeku ci école d'application Francisco Carvalho. Fii nag, élèves yi ak jàngalekat yi, ku nekk jël nga pause ngir mën a noppaliku balaa ñu duggaat ci biir classe yi. Ci élèves yi nga xam ne nag ñoo fi ne, am na ñi nga xam ne tàmbali nañ di woor. Mbaye Ngom jàngalekat la ci biir école bi lee.
Lu ñuy seetlu daal mooy xale yi nga xam ne dañuy woor, léeg-léeg day xaw a métti ci ñoom bu baax a baax. Da ngay gis ne am na ñoo xam ne rendement bi ak productivité bi nga xam ne amoon nañ ko day xaw a wàññeeku.
Jamono ji nag, xale yi nga xam ne dañuy faral di woor, ngir ñu dégg li nga xam ne moom lañ leen bëgg a jàngal, jafe-jafe la, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Marie Christine Diatta, jàngalekat la.
Xaw a métti parce que ak teel a jóg bi fajar ji, léegi dañuy nelaw classe, ñu si bëri dañuy nelaw classe. Coono bi la, xaw ma ñàkk nelaw bu bari bu doy. Actuellement moom ak weer koor bi, exercice yi duñ ko def, coono bu leen di jàpp ba duñ ko def léegi.
Mbir maa ngi gën a doy waar mardi ak jeudi nga xam ne ngoon yi xale yi dañuy dellu si ci biir l'école bi. Biñ ci boolee wàññeeku bi nga xam ne dañ koy nemmeeku mu jëm ci wàllu encadrement bi ca kër ga. Loolu doon ay jafe-jafe nga xam nag dafay faral di am njeexital ci njàng mi, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu monsieur Doucouré.
Dañuy sentir ni vraiment weeru koor bu jotee, seen niveau yi dafay xaw a baissé. Waaw, parce que loolu mën nañ ko expliquer, ça se comprend, parce que koor la. Waaw, c'est très difficile. Parents yi bu ñu wàccee dañuy sonn.
Jàngalekat yi nag ñoom jàpp nañ ne contraire bi la, ci biir weeru koor la ñuy gën a am la ñuy liggéeyee, bu sukkandikoo ci ay kàddu monsieur Doucouré.
Ramadan bu ñëwee daal si lay gën a mën a liggéey, parce que bu ma xëyee, bu ma ñëwee 7 heures, maa ngi suma poste de travail, fii lay toog def suma liggéey yëpp, suma préparation yëpp ba 18 heures, waaw, ma ñibbi.
Woor dem école jàngi doonu li nga xam ne lu yomb la ci ay ndaw ñi nga xam ne jamono ji ñu bëri dañuy jàng koor, waaye jàngalekat yi dañuy def seen kéemtalaay kattan ngir encadrement bi mën a jaar yoon ci jamonoy koor gi. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Ca Fatick nag moom, ay ndongo yu nekk ci daara yu digg doomi nag, ñoom li leen gënal mooy bañ a woor. Li ko waral nag bokk na ci tàngaay bu metti googe am foofe ca Fatick. Loole sax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy collégien yi nekk ci collège d'enseignement moyen bi di Xaar Ndofène foofe ca Fatick, ñoom nag nee nañu sax seeni wayjur ñoom ñoo leen di ci xiir ne leen ni ñuy woor lu ko mooy bu ñu woor lu ko mooy samedi ak dimanche. Ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Moo ne day bi muy xëy ci suba di jàngi, Seynabou am 12 at, di élève u sixième, dafa façon yéene woor, waaye nag nee na bi mu gisee beñ yu rafet yi nga xam ni moom la ñuy jaay ci école bi, mënatu ko woon muñ.
Dafa gis.
Damaa seen beñe yi rek.
Dangaa seen beñe yi rek nga doog.
Damaa gis beñe bi rafet rek.
Nga jënd ko.
Waaw.
Bi nga jógee seen kër wooroon nga?
Waaw.
Da nga xiifoon xanaa?
Waaw.
Xaritam bi nga xam ni ñoom ñaar ñoo bokk classe ci CM Xaar Ndofène Diouf, moom itam nee na woorul. Fatick dafa tàng loolu te moom léeg-léeg du koy mën a supporter buy jàngi.
Bu may jàng du may woor ndax naaj bi day tàng te journée continue la. Waaw.
Léegi yan jour ngay woor?
Man samedi ak dimanche.
Waaye nag am na ci yeneen élèves yu nekkee ci école bi yoo xam ne ñoom ñi ngi jéem di jéem a dékku koor gi. Abibatu Njaay ci moom la bokk, dafa muuru. Moom nag nee na ba koor gi tàmbalee ba léegi benn fan rek la dog.
Waaw, woor naa kay.
Mais du metti?
Déedéet, métti ba koor bi mu commencé ba léegi maa ngi woor. Benn fan rek laa woorul te dama feebaroon.
Ci CM Xaar Ndofène Diouf bi nag, journée continue lañ fi appliqué. Yenn élèves yi nag jàpp ne du yomb nga concentré wu ci njàng mi te itam di muñ mar ak xiif. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ci weeru koor gi nag am na jigéen ñu bëri yoo xamante ne nag dina am bés yoo xamante ne dañu koy lepp, duñu ko woor. Li ko waral nag bokk ci li ñuy gis seeni mbaax. Ñu teewlu ci kii di imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 ngir ay leeral la.
Li nga xam ne mooy li jigéen di gis muy wàllu règle menstruelle, loolu moom àndul ak koor. Boo xoolee sax dafa bokk ci ponki koor pour kooru nit ki mën a wér, mooy bu fekkee jigéen la fokk mu set ci deretu règle. Ba tax na kon bu fekkee ndaw si dafa gis ay règle am wala mu nekk ci jamono joo xam ne setul, kooku moom day bàyyi koor gi, mënul woor, day bàyyi ba set.
Bu demee ba mu wóor que ni ay règle am arrêté na, boobaa ci lay tàmbali kooram. Kon ci leeral mooy règle menstruelle, muy deretu règle, loolu mënul ànd ak koor. Li feeg ndaw saa ngi koy gis, loolu mënu ko boole koor. Moo tax faw nu leeral ñaari mbir. Bu njëkk ba mooy bu fekkee ndaw si dafa woor ba diggu bëccëg mu gis li nga xam ne mooy règle am, boobaa kooku moom faw mu dog, ndax loolu mënu ko continuer koor, day dog koor gi. Ñaareel bi mooy bu fekkee ndaw si dafa nekkoon sax ci jamono règle, waaye mu dem ba diggu bëccëg mu yëg ni set na, kooku amatul droit lekk, amatul droit naan, day jàpp xam ni kat ci koor la nekk. Waaye nag bu koor gi jeexee na ko wóor ni bis boobu daf koy fay. Pour wan leen ni rek li nga xam ne mooy wàllu règle menstruelle, muy deretu règle, loolu moom ak deretu wasin yépp benn mënu ci ànd ak koor. Faw ndaw si bàyyi ba set su ngay mën a tàmbali kooram.
Mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty ak Université du Ramadan ñuy dalal tey ci ngoon ci bu 21h jotee écrivain bi di Marouba Fall ngir waxtaane thème bi aju ci ay livre. Thème bi tudd nag crise du livre, les facteurs explicatifs, ca grande mosquée bu Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru. Bés bu nekk nag ngeen ci ànd ak Mor Daga Sylla, moo yore kàddu gi foofe ci comité d'organisation bu Grand Dogu bi. Ñu teewlu ko ci programme bi.
Dina tàmbale ak firib téere Masaalikul Jinaan. Imaam Sëñ Issa Gueye dina wéyal firib téere Masaalikul Jinaan bi ni mu doon ko defee fan yëpp. Tey nag day jël ponk bi jëm ci bàkkaar yu mag yi, waaye nag bàkkaar yu mag yi nga xamante ni jëf moo koy waral. Buñ fa jógee daal di toftal ci firib téere Fawdul Mughni, di téere tawxiid, wéetal Yàlla. Imaam Sëñ Cheikh Awa Balla Gueye moo koy taxawee. Tey mu war ñu jàngal ci bunt bi jëm ci gëm lambuk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm àjjana ak sawara ak lépp lu ci aju. Ginnaaw bi ñu jullee tàkkusaan, ñu war a jublu ci jàngam alxuraanul karim ak durus diwaanu quraaniya, toftal ci ak yëkkati xasde yi. Tey nag kuréel Jeysun dañuy dalal ñaari daayira, di daayira Asxaabul Jannati bi féete fii ci ñaari tali ak daayira Xuratul Ayni féete tamit fii ci ñaari tali. Bu timis desee 5 simili lañuy jublu ci ndogu yi mag yi nga xam ne moom lañ fàggu ànd koog mbokk jullit yépp. Gée incha Allah nañ ko julli bu 9 waxtu ci guddi jotee, ci jiital imaam Sëñ Basiru Lo, mu war cee toftal benn soñña bu gàtt. Imaam Sëñ Abul Baraka Mbàkke mooy wéyal naafile gi. Tey ku ne xam ne ñu ngi génn ci suuratu Soxna ak jàngalam yu mag yi ci nekk. Tey nag naafile gi mi ngi war a tàmbali ak suuratu Naml.
Di fàttali rek ni communauté mouride ëllëg incha Allah lay amal lii di màggalu Laylatub Xadri, màggal guddi googe fépp ci Sénégal, waaye nag ci grande mosquée bu Masalikul Jinaan fii ci Ndakaaru, programme ni la nar a tëddee: ay jàngu alxuraan dinañu ko def ak ay teg ay kuréelu xasida, ay zikr tamit dina am ak i conférence yoo xamante ne ay conférenciers yu am dayo ñoo koy animé. Lépp nag mi ngi doore minuit lay door ba ci gannaaw ëllëg sa ba ci gannaaw ëllëg ajuma incha Allah. Fii la ñu yem ak yéen ak seen numéro bi bu taarixu Ramadan. Nañu leen di jaajëfal ci teewlu bi ak di teewlu ay programme rajo Futurs Médias, di jaajëfal équipe technique beeg équipe digitale bi, di jaajëfal itamit rédaction bu RFM yépp. Léegi nii nag seeni avisé communiqué ak soxna Aminata Ndaw bu ci.